Nana sañu maa def lii xanaa. Waaye lépp dina leer. Yow ndekete lu Iso doon mer fan yëpp bañ ma jël sama appel, yow yaa tax.
C'est-à-dire?
Luy ndey nga ne ko danga maa gis ma ànd ak beneen góor.
Doo ma dimbali, mook jam si ñoo naroon tasi sa gàll rencontre boobu laa doon bañ, moo tax ñoom ñaar ñëpp même chose laa leen wax. Ma génnee la si nga am looy wax.
Waa lu tax man waxoo ma ko?
Yàgg naa la see génne te musuma la see tegal dara, puisque danga ma bëgg a jàppee sa benn fenkat. Seen relation dama siy neutre. Dangay xotti sama yére.
Juste que Iso moo ma ko wax te xamu woon nu mu demee moo tax.
Loolu warul tax nga may accuser.
Fooy dem nii sax yow?
Ci as laa jëm.
Yàlla la xew, yaa ngi sëgg de. Loo jëlee ci Iso?
Nana rek moo ma jaaxal. Iso nu mu doon bañ a jël sama appel yépp, ndekete Nana moo ne ko daf maa gis ma ànd ak beneen góor.
Waaw, loolu moom garaaw na di.
Moo ma jaaxal.
Xaw ma lan moo xew de, waaye li tax mu def lii am na raison.
Nee na Iso dafee naroon na ñëw, Jams tam naroon fee ñëw, daa bañ ñu tase nag moo tax mu wax leen la même chose.
Waaye gis nga, du lii laa la doon wax. Timzi, xarit dafa jafe te mën naa waat ni Nana moom sa xarit la. Waaye léegi danga koy woo ngeen waxtaan moo gën.
Léegi la fi jigéen nee na kër As la jëm, mais leer na ma demu fa ndax bu muy génn dafa mer.
Waaye léegi xam nga na ngay def, danga fay dem jéggalu ko. Man sa mën naa la toggal reer bi, lan nga bëggoon togg?
Salade ordinaire laa bëggoon.
Man sa dama ko namm. Waaye léegi jugal nga dem balaa moo guddi.
Zara, ça va Timzi?
Amina moo doon wax mais dafa feebar ba mi ngi tane bu baax.
Mère bi de tane defu ko.
Déet waay.
Feebaram bi kat xaw ma kañ la koy bàyyi.
Yow yàlla baax na dina tane ak jàmm, soo demee nga seetal moo ko.
D'accord. Ana Amina?
Mi ngi ci biir yeggal.
Kañ la fekk yaa ngi ci connexion bi.
Zara.
Ça va?
Ci loo nekk?
Xaw ma kañ ngay changé. Waaye yow lu tax nga doon défaillante?
Ci la noonu.
Yow mosuma fi ñëw ba nga entré ma sa néeg.
Sa mbàjjen nee na néeg dafa intime. Bu la gan seetsee danga koy entré ci salle bi wala sax ci couloir bi.
Yow sa bàjjan dafa neex. États-Unis bee mu nekk ñoo ko yàq, waaye fii nag Sénégal la. Xam nga lu ñu xam, gan seet si la nga entré ko sa biir néeg.
Loolu mooy manque de savoir vivre.
Yow de dara jàpp la lu dul bon. Sànq sax laa fi naroon a ñëw, mais dama ñëw ba ci buntu cité bi, mère bi woowaat ma.
Ay yow wax nga dëgg, ana sa yaay baa mu ngi tane?
Man de Amina, mère bi kaawam dafa ma commencé dépassé.
Zara, dis-moi, yow ana sa papa?
Bu ma waxati waxu vaurien boobu noonu.
Ay Zara.
Waaw, yow nit ki nga xamante ni su ma lekkee xamul, su ma naanee xamul, xamul mba xam maa ngi dund wala dee naa. Yow tey sama jàng bi su yàkkoo sama feebaru yaay bi moo tax boobu ana baay bi nga may wax. Gis nga man dama sës te lépp lu ma mën a def ngir am xaalis dinaa ko def.
Yow xam nga lan la bu ma fontoo. Yow xam nga li ngay wax bu baax ak lu mu metti metti, bul fàtte ni yow jigéen nga, danga war a garder sa dignité.
Lan mooy dignité? Dignité ba ma war a seetaan sama yaay muy souffrir fi mu tëdd. Gis nga man li ma lay wax, wax naa la ko ba pare. Li ma mën a def pour am xaalis dinaa ko def te gisuma dara lu may téye.
Bañ yegg ci loolu.
Gis nga loolu bañ si yeggee du tey.
Yow maa ngi yem fii te damaa war a togg reer léegi. Xaw ma loo def sa xel bi nag ak looy préparé, waaye na nga fexe ba balaa ngaa def dara nañ ci waxtaan ba pare.
Waa baax na.
Na.
Ça va.
Kon yow da nga mer ba léegi.
Li nga ma def moo ma neexul. C'est comme si que danga ma bëgg a jàppee sa benn fenkat wala sa benn dëmm boo xam ne dalay rey ba pare jaale la. Timsi, man ak yow ñoo far, soxlawul ñuy toog fii sax ñi dañu ko seedeel. Su ma defaree sa relation, duma la ko yàqal, mais bu fekkee ne dangaa gis ni dama lay yàqal sa relation, dama si génn ba set wicc, dootuma si wax. Mais man su ma soxlaa si sama relation, dinaa la woo.
Hey Timsi. Naka mu?
Ça va?
Yaa ngi cool?
Ça va bien.
Yow ba ma waxee yaa ngi ñëw ba léegi maa lay xaar.
Non, pare naa, dama doon génn, Timsi yegg si, mën nañ dem.
Timsi. Si kanam.
Au revoir.
Soo génn nga delloo ma ko.
Maa ngi dem. Waaw, baax na.
Waaye yi fu def yi nga def noo ko mënee?
Si la noonu.
Lan moo tax nga ne Mbisaan damay génn ak Badou?
Boo gisee ma waxoo ko fan yi, li ngay taxaw Badou dafa bari te damay bañ mu dox ba gis leen.
Mais nga wax ma ko sànq laa jóge këram, ma koy wax waxu Amina, mu may wax waxu Badou, dama tiit bu afel.
Wuy ma, loolu daal bu mu la def problème, yow yaa ma gën a xam jikkoy Mbisaan.
Sama waxu yaay sax moom fi yokk indi. Sama yaay nee na ma indi ko ki ma bëgg wala mu may ma.
Marème, bu ma fontoo, mag bu toll ni yow, sa yaay dina la may koo bëggul.
Naar naar, li ci sa yaay du sama yaay, li ci sa famille du sama famille. Xam naa sama jikko yaay, su ma nee daf may maye rek daf may maye.
Ah, li muy bëgg a doy waar nag.
Timsi. Ak mu xanaa gisoo xës loo nuyoo ko.
Sekkuma koog moom.
Timsi, waa foo jëm ni?
Ndékki de laay jënd.
Timsi, gis nga heure bi jot nga ne ndekki nga jënd.
Defuma dara kay, te maa ngi door a yeewu moo tax.
Ah, léegi rek laa xës ci yoon ba pare naa la woo.
Kon yaa ngi door a décider pour woo ma.
Timsi, ngoon looy def?
Defuma dara.
Naa la woo ñu dem resto.
Waaye lu tax ma lay woo fan yëpp nga may raccroché?
Timsi, ngoon bu ñu demee resto naa la wax laa doon coupé. Ci kanam naa la laal appel, dégg nga. Waa xës wal Timsi, boo gisee doo ko nuyu.
Tax ma koy nuyu?
Booy, yow sama gain nga, kii xale la. Boo waruma la nuyu.
Du ma ak moom.
Non, yow sama waay nga, mais yenn saa yi da ngay xaw a bari problème quoi.
Boy, sa lii nga war a wax mu réglé te yem. Elle se croit belle. Sa fils y a mieux.
Booy, yow ki nga doon tagg temps passé sama gaale de naa uru ay ni la.
Mais warul ay ni dafa am ay catégorie. Kii rez-de-chaussée la nekk, am na ñu ko féete kaw.
Kon ci la bokk moom.
Waaye may ma nga naan may ci la bokk.
C'est que yow da nga compliqué Ak sa lakosu yamba bi.
dem.
Waaye yow lan nga may wër loo ne?
Plus de sécurité. Temps bi daa tàng te wóorul.
Li nga ma doon wax pare na.
T'es sûr de toi?
Kañ lay commencé?
Ngoon jaaral gàll.
Baax na.
Yow sa nga dem biir bi. Yow nga xam ne lekk tëdd.
Lii du dara.
Waaw, ok.
Buñ bokkee terrain nga xam ne lépp dëgg.
Waaw, moom problème xoolal man booy maa lay bàyyi quoi.
Mu ni?
Ma ne maa lay bàyyi. Déggoo sànq ma naan Timsi après naa la woo pour ñu dem resto.
Kon da nga ma nar a tayle nii quoi.
Non, damay dugg gàlle vite fait, laal ndox, changé au Timsi ñu dem réseau. Yow xam nga ne man Timsi lañu war a wax.
Dimbali ma ak Timsi, Timsi, Timsi. Kii da nga ko war a bàyyi.
Xës yow biñ dalee ànd ba léegi, depuis à l'âge de berceau ba léegi, Moussa la bàyyil ma rek. Non, question la quoi, yow Moussa la bàyyil ma rek.
Booy, dama lay wax rek. Gis nga Timsi, man ni ma ko gisee nii, xam naa ni bëggu la. Damay bañ ëllëg leneen xew si rek.
Xës yow da nga ma bëgg a rey wala? Man loolu lay laaj, yow da nga ma bëgg a rey wala? Ah, gis nga yow sa affaire budaa budaa yooyu nga engagé, loolu yow la engagé quoi. Bu dee nag da nga yaakaar ne damay bàyyi sa wax ji dina tax man ma bàyyi Timsi ñëw ànd ak yow sa budaa budaa yooyu, réer nga. Man bàyyi ma jaan ni nga jaanale parce que man ay wax taluma ko.
Yow la rek fils, ànd ànd lay firi de.
Waaw, ok, kooku yow la.
Waaye sa ndékki li wér na di. Ana Amina?
Man damaa jëndi woon ndékki ñëw fekk ma ko fi.
Xanaa balaa moo taxawaay sax nit ñi yeew.
Amina de mi ngi noonu rek. Léegi gif nga xanaa.
Yow may ma sama jaam, xam nga ni mënuma la amere.
Léegi de laa tasante Jams. Nee na ngoon pour ma ànd ak moom dem resto.
Même as démb loolu la mu doon wax, neen daa bëgg ñu génn.
Gisaale naa defeyaa boobu.
Kan?
Xanaa.
Ah bon? Lu mu la wax?
Lu dul avance taxaw na le. Waaye su ma jógee si moom dina xam ne lépp dëgg la.
Yow lan ngay xaar pour takk ma?
Takk?
Takk kay. Ñun nekkatuñu ay xale, ay magum jëmm lañ. Fi ñu toll nii dañ ko war a weesu.
Mais yow sànq lañ jógee kër ga, waxuma dara, ma ñëw ba fii nga wax waxi takk. Lan moo xew?
Mbisaan, soo bëggee dégg-dëgg, sama yaay nee na ma indi ki ma bëgg wala mu maye ma.
Mais sa yaay téeméer na de.
Yow dangaa parewul wala?
Non, de question ñaa ko pare. Ci problème lañ jógee, mu jógee ci problème yàggul. Mais nañu may tuuti ñu doxal ba ci kanam.
Xam nga lan laa bëgg? Nga dugg ci biir nga waxtaan ak sama yaay pour dalal xelam.
Waaw, baal ba suba naa fa ñëw ñu waxtaan ak moom.
Sama yaay ngi nii toog ci biir.
Baal ba suba, bul insisté, baal ba suba dinaa ñëw, dinaa ñëw ñu waxtaan. Loolu dana mer.
Mbisaan, yow lan nga may éviter nii?
Non, éviter wu ma la sax.
Pourquoi kon soo ma rombee doo ma nuyu?
Ba léegi romboo ma nuyu ma de.
Kii fu mu jëm?
Yéen laay topp.
Topp. Kii da nga xam maanaam moom lu ñu war a wax ak lu ñu war a def. Du xam nga xës sama ko boobu dama ko dax mu yekk ma lu ne.
Non, dama lay tooñ rek, dama amaale foofu.
Ay, mais sañse ngeen de.
Merci.
Sa sañse baax na. Chou. Bi nga fi nga génn tey baax na de.
Merci beaucoup.
Ñëw. Kon est-ce que xam ne fii laay taxaw? Kenn taxaw fi, kenn taxaw fi ko. Taxawal nii rek. Mais sañse ngeen de.
Timsi.
Ani Iso? Kii moom xanaa ku bees la.
Timsi, kan mooy Iso?
Waxu kii ngay gëm.
Non, man moom leer na ma ne man moom tudduma Iso. Man James laa tudd. Bu ñu waxee ngay réer làmmiñ, yow xam nga ko Iso. Kii dina jóge, kii jógewul ci kaw asamaan si, jógewul fenn, dafa daje yow ne la ana Iso. Eh, bu ñu waxee ngay budee, eh Timsi,